Alors salaamaaleykum, donc di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di remercier monsieur le maire quand même ci initiative bi en collaboration avec Force N bi nga xamante ne bi que dafay promouvoir entrepreneuriat, jëmale ko ci liy xarala, lépp loo xamante ne bi que numérique la, luy permettre nit ki mu gën a mën a am accès ci lépp lu digitalisation et cetera. Alors 3 jours formation yi quand même, c'est 3 jours de formation intense yoo xamante ne bi que dañuy jàppale entrepreneurs yi, parce que groupe de consultants lañ, groupe de consultants formateurs yoo xam ne dañuy jàppale entrepreneurs yi, fexe ba ñu xam fan lañ mën a jaar ak fan lañ mën a aw wala lan lañ mën a utiliser ba gën a fës ci réseaux sociaux yi, parce que xam nañ ne que jamono ji toll na foo xamante ne bi que képp kuy jaay te nekkoo ci réseaux sociaux yi, képp kuy jaay te xamoon ni ngay présenter sa produit, image bi nga xamante ne moom la war a àndal, que muy photo wala vidéo bi nga xamante ne moom nga war a wan sa client yi, ah client yi la xam ak yi la xamul. Donc soo ko deful rek, amaana mën nañ ne doo jaay, parce que monde bi foofu la toll. Donc 3 jours formation ci loolu lañ ko teg. Titre bi nekk marketing digital en collaboration avec Force N ci partie territorialisation, voilà, des activités, fexe ba gox goxaan bu nekk ña fa nekk, muy femme wala muy jeune wala muy sax góor ñi si lañ bokk ñoom tamit, fexe ba ñu yóbbu fa lépp loo xamante ne bi que lu Force N di jariñ population bi la. Donc looloo taxoon tey ñu def 3 jours formation yoo xamante ne bi que démb dañu ñëwoon carrément sur les principes de l'entrepreneuriat, parce que nit ki tamit soo ko wanee ni ngay jaayee te wanee ko lan, xamaloo ko lan mooy entrepreneuriat, xamoo ko naka lay gérer, xamoo sax naka lay fixer prix, donc loolu mun na poser problème si njaayam. Donc bi ñu defee démb les principes de l'entrepreneuriat, aider leen carrément ñu xam lan mooy gestion de projet et cetera. Tey dañoo ñëw si montage de photo, vidéo, fexe ba ñu xam naka la ñuy jëlee photo bu baax ak lumière ba ca war, cadrage ba ca war, environnement ba ca war. Aussi tamit fexe ba réseaux sociaux yi nga xamante ne bi wala supports digitaux yi nga xam ne moom lañ soxla pour mën a jaay, ñu fexe ba ñu présence yi comme WhatsApp Business, TikTok, Instagram, Facebook et cetera. Demain nag, incha Allah, dinañ ñëw ci lépp li nga xamante ne bi que moo tënk, maanaam li ñu def démb ak li ñu def tey la ñuy boole résumé ko. Bu ko defee ñu jaar ci carrément, fexe ba vraiment naka la ñuy defee poser base marketing digital yi, ñu gën a renforcer pratique bi demain, parce que tey def nañ ko, mais demain dañ koy gën a renforcer, incha Allah. Bu ko defee ñoom ñëpp bu ñu génnee ci 3 jours rek, mu doon loo xamante ne lu applicable lay doon, parce que ay astuces yu simple la, lu applicable lay doon, lu ñu appliquer tranquillement, gën a jongal seen liggéey, gën a fësal seen liggéey surtout, parce que comme niñ ko xamee, produit mooy jaay entreprise, te entreprise mooy jaay nit ki. Donc vraiment su fekkee ni que da nga bëgg ëllëg ñu xam la dans le pays comme dans le monde, il faut vraiment ce produit mu nekk déjà un produit de qualité, mais aussi nga xam naka ngay def ba jaay, naka ngay def ba nit yi gën la xam, parce que loolu mooy indi xaalis bi lay mën gën a nga mën a investir, gën a yaatal sa liggéey. Voilà, donc vraiment di remercier Force N, parce que depuis 2023 on collabore avec eux en tant que formateur si certification yu bari, par exemple en entrepreneuriat numérique, mais aussi ñu ngi liggéey ak ñoom si l'insertion aux jeunes, fexe tamit ba yombalal leen ñu ñuy fexe ba am seen liggéey bopp, wala ñu yombalal leen naka la ñuy def ba mën a insérer aussi monde professionnel bi. Donc di remercier vraiment aussi monsieur le maire quand même si facilitation bi, si li nga lépp loo xamante ne bi ko yombalal ñu ak présence am bi mu fi am tamit, ak discours bi mu fi lancé, mais aussi avec le message qu'il a lancé aux participants, mais aussi à toute la population de Yoff. Donc vraiment merci à vous, merci à Force N, merci à tous les participants si formation, si participation bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waa, maa ngi tudd Clémentine, dëkk Nord Foire, coiffeuse commerçante. Mais formation bi ma assisté tey, depuis démb ak tey, pour 3 jours la, dafa intéressant tellement que man moom dama ci gis sama bopp. Yii mosuma ko assisté. Sama benn maman bu baax boo xam ne sëtam mooy sama coiffeuse, moo ma boolee ci formation bi. Chaque fois daf ma daan wax, mais du ma am temps ñëw. Mais moo nekk actuellement, moom la ñu réélire encore présidente des artisanats bu Yoff, secteur de Yoff bi. Maman bu baax sax, mais vraiment rëccuwuma lu tax ma ñëw, rëccuwuma ko, parce que jëlee na gis premier jour bi rek, démb rek dama si jëlee lu bëri, dafa éveillé ci lu bëri. Comme ñun jigéen ñi, xam nga rek, liggéey bi da ngay liggéey di dépenser, doo bàyyi xel sax ni yaa ngi perte xaalis. Mais démb dama ci jëlee loo xam ne day tax nga gën a defarwaat, ba nga xam ne yow di nga gën a mën a sukkali sa bopp ci sa liggéey. Te dafa intéressant ba man am na sax sama copine yu ma ko wax, te xam naa ñu ngi may naan fexeel nga boole ñu ci groupe, nga boole ñu koo xam ne xam na ko, pour ñun ñu ma ñëw mën a ñëw bokk. Parce que ñun dañuy liggéey rek te di liggéey noonu rek, parfois sax ñuy gaspiller xaalis di ko yàq te duñ ko yëg. Mais wax dëgg Yàlla, day tax nga gën a xamaat ni ngay def, gën a xamaat nooy defaraatee sa bopp, nooy defaree sa entreprise, gën a sukkali sa bopp. Te lii wax dëgg Yàlla te fayuñu ci dara, vraiment macha Allah. Man de moom wax dëgg Yàlla, xoolal, nee naa saa yu amatee maa ngi ci biir, te da nga ciy am opportunité xam ci ñu bëri comme maman bii. Depuis démb ba mu ne mooy présidente coiffeuse ci Yoff rek, man dama ko rapproché, te dañoo baax. Man ñi ma fi gis ñëpp ay nitu kese lañ.
Mu xoolal intégré ma ci groupe bi, te tamit ñi ñu fi nekk dañoo def benn groupe rapidement dugal ñu si. Te xam nga loolu day def plus d'expérience, plus de nit ñi nga xam ñeneen, ouverture, comme suñu liggéey, sa salon, sa kër, sama genre gi. Mais lii dafa tax da ngay xam ñeneen ak ñeneen, ñu lay ubbil yeneen bunt. Te ñun loolu lañ bëgg, lu ñu yokk ko te yokkute. Vraiment maire bi ak Force N ñi nga xam ne ñoo organiser lii, ma ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, amuñu seen fay daal. Vraiment macha Allah, man de li ma jot a jàng rek, xoolal neex na ba pare. Waaw, ba dëgg Yàlla, di leen gërëm, di leen sant. Depuis démb sama kër dama ciy topp di wax, di wax, di wax rek, parce que dama ci gis sama bopp ba nga xam ne te dafa mel ni lu dindi sax benn stress boo xam ne ñoo ngi ko doon dund benn jour bi rek boo ñëwee, macha Allah. Te ñu ngi ñuy jàngal yu bëree bëree bëri bëri ak formateurs yi. Vraiment di leen remercier, di leen sant, di leen gërëm ci kaw ci kanam. Vraiment merci beaucoup.
Mooy wax asalaamaaleykum, auzu billahi mina sheytaani rajim, laa xawla wala quwwata illa billah. Maa ngi nuyoo di sant, di remercier aussi Seyna Issa bi nga xamee ne moo organisé lii. Mu nekk loo xamee lu noble la, mu nekk loo xamee lu neex la, macha Allah. Ndax formation, képp koo xamee ne rek moo la ciy dugal, kooku dafa bëgg nga am xam-xam. Ndax formation moo lay former nga xam li nga bëgg. Formation moo lay former nga xam fi nga jëm fan la. Formation moo lay former nga dëggal sa bopp. Formation mooy tax nga gëm sa bopp. Kon loolu dañ siy remercier Seydina Issa bu baax a baax. Ñu koy ñaanal Yàlla, ndaw la, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax formation bi, depuis ñu tàmbali ko démb ba léegi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, gis nañ suñu bopp bu baax a baax. Ndax ñu ngi lay former nga am xam-xam, ñu ngi lay former nga xam li ngay liggéey lan la. Ndax man mën naa ne maay présidente coiffeuse de Yoff, Maam Xari Thiaw Laay, waaye damay yëngu si méthode yu bëree baree bare. Ndax maa ngi def céréale bi lañ ciy liggéey, parce que formé woon nañ ma si ba ma am sama diplôme. Maa ngi formé waat yeneen activités yoo xam ne ñu ngi ma siy formé, te loolu yëpp formation moo ma ko may. Kon bu ma dul woon yëngu si formation yooyu, du ma si am. Mais wax suñu mbokki jigéen ñi daal, lépp du waay di def, lu mu mën a doon rek, na nga am ku la formé. Ndax bu ñu la formé, di nga xam sa alal noo koy téye. Bu ñu la formé, di nga xam booy liggéey fi ngay teg sa tànk. Bu ñu la formé, di nga xam fi nga bëgg a dem fan la. Kon maa ngi oo jigéen ñëpp, di sant nag maire bi, ndax li mu ñu defal daal mënuñu ko fay. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, si kaw si kanam. Lii daal bu mu nekk loo xamee lu mujj la, nañu pare nañ fépp foo xamee ne mu ngi ñuy oo formation dañ fay dem. Pare nañ moom pour ànd ak moom ci lépp nag, pour formation bu mu ñu tegal rek dañ say dem. Moo tax ma ne daal jigéen ñi, képp ku dégg formation ngala na nga waaxu dox dem seeti loolu, ndax xam-xam rek nga si jëlee. Merci beaucoup, wasalaam.
Maa ngi nuyu képp ku may seetaan. Man maa ngi tudd Mamadou Ndoye Laye, dëkk Yoff Nord Foire, di artisan, nekk styliste modéliste de formation. Yàlla dafa def si initiative bu ni mel, monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb organisé ko, ànd si ak maire de Yoff bi yëpp, ñu initier lu nu mel. Vraiment man li ma si am moom mooy rafetlu ko. Dama koy rafetlu en tant que artisan, parce que man mi def naa formation stylisme modélisme, dem si atelier yi laa jaar ba yokkaat sama xam-xam, améliorer sama xam-xam, dem si école stylisme modélisme yi, xam nga, ba am si sax sama lijaasa naam. Mais comme liñ naan xam-xam du doy, wax dëgg Yàlla, lii ma gis fii nii si wàllu xam-xam, yokk xam-xam, man dama koy rafetlu, parce que dafa jàppale styliste yu bëri, boo jàppale képp koo xamante ne artisan la d'une manière générale. Waaw, parce que le secteur de l'artisanat dafa yaatu, yaatu na yaatu boo xamante ne dem na ba tolloo lu tolloo 129 wala ñu ne 130 corps de métier. Xam nga lu ñu ne secteur boo xamante ne am na 130 corps de métier, nga xam ne loolu si boppam lu mu mënul amul. Voilà, mais dañ si amoon benn problème. Problème bi ñu si amoon mooy problème formation lañ si amoon. Amoon na si problème si wàllu formalisation tamit aussi. Amoon na si problème si wàllu organisation par rapport ak sunu ay liggéey. Bon, moo tax nag ma rafetlu bu baax initiative bu ni mel, monsieur le maire si boppam defal ñu ko, jàppale ko artisan Yoffois yi. Vraiment ma jàpp ne sax xam naa incha Allah dina inspirer yeneen communes yu bëri ba Sénégal daj yëpp.
Wala Afrique gépp daj ba ñuy am lu yu ni mel, parce que ñun ñoo yor lépp. Waaw, l'artisanat boo ko génnoon, foo ko mënti génn si dëkk bu mu mënti doon, dara du fa kii, parce que ñun ñooy liggéey lépp. Waaw, lépp lu mu mënti doon, ñun artisan yi ñoo koy def. Kon dëkk li ñu bëggoon moom mooy ki ñuy jàppale si ñu mel nii, dañu orienté ba ñu nekk si secteur formel. Waaw, ñoom ñu nekkoon si nag si secteur informel. Waaw, lu ñu mel nii lii nag vraiment nag dañ koy sant Yàlla, di ko sante monsieur le maire, di ko sante keneen ak keneen ñi nga xamante ne ñëpp ak waa Force N ñi nga xamante ne ñëw nañ jàpp si lu nu mel. Vraiment lu may rafetlu la, lu may encouragé la. Te di wax tamit aussi si le maire Seydina Issa, sunu sang le maire, di sëtu Seydina Limamou Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Man mii di wax, man gorom laa, ndax man ma ak sëram ñu ñooy sëy. Yàlla def na bokkuñu yoon si wàllu politique, mais nag damay wax ne ku gis nen da nga naan nen gi. Seydina Issa liggéeykat la, nañ ko encouragé vraiment, nañ ko ñaanal tamit aussi si barke maamam Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam, yii di gën a jëm kanam, ñu koy gën a samp si réew mi, ndax lii moo ñu mën a jëmale kanam. Wasalaam.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Djelia Diallo, nekk formatrice en marketing communication et en vente. Donc tey ñoo ngi maa ngi ànd ak Force N bu di programme université Cheikh Hamidou Kane, ex UVS. Donc ñoo ngi fii ak collaboration wu mairie bu Yoff ak les artisans de Yoff ngir jox leen formation sur le marketing digital ak l'entrepreneuriat. Maanaam ci gàttal, jàngal leen lan mooy marketing digital, nan lañ mën a def ba mun a jaay seeni produits à travers les réseaux sociaux, à travers internet, ak nan lañ mën a développer wu ba nit ñi mun leen gën a xam, mun a évoluer wu ci seen liggéey, mun di jaay seen produit un peu partout, pourquoi pas quitter même Dakar, à travers le Sénégal et le monde entier, que ce soit en Afrique, Europe wala aux États-Unis. Jàngal leen aussi entrepreneuriat, nan la ñuy def pour entreprendre, ak ñi commencé entreprendre déjà, nan la ñuy def pour mun a gérer seen entreprise, gérer, def seen gestion client et tout, mun ko gérer seen bopp, gën a évoluer ci domaine bi ñu nekk, gën ci mun a gis seen bopp.
Asalaamaaleykum waa Yoff, asalaamaaleykum waa mairie bi, asalaamaaleykum waa Forte N. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñëwoon fii tey présenté aussi benn formation bu doon durer 3 jours. Man la Mame Thiaba Diop, di couturière dëkk Yoff. Ñëwoon nag participer, wax dëgg Yàlla, si formation bi nga xamante ne ni maa ngi ko doon xaar depuis lors. Maa ngi doon xaar formation bu mel nii parce que mës naa ko def en 2023. Defoon naa ko, mu coûté woon ma lu xawoon a cher, mais ma sacrifié woon def ko parce que formation boobu ñu ngi ko doon def fayoon, defe naa formation bi 700 000 francs la woon. Mais boobu ADP ba moo ñu couvrir woon, ñu fay 75 %, ñun ñu teg 25 % ci table bi def ko. Kon tey jii buñ ñu oowee, te boobu dañ demoon, bu fekkente ne tey dañ ñu oo ñu ñëw gratuitement ak xéewal yi ci am yëpp, opportunité yi ci am yëpp, dañuy daw, dañuy daw. Loolu moo tax ñu bàyyi suñu activité yëpp, ñëw démb ak tey, incha Allah bëgg ko àggali suba. Waa def ko en beauté daal, waaw, def si luñ mën, def si luñ mën, vu que ñoom ñu ngi def seen taxawaay ba mu mat. Monsieur le maire def na li ko war yëpp, def na li ko war yëpp si formation bi, amul dara loo xamante ne ñu ko si reproché. Wax dëgg Yàlla, lu dul di ko saluer bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kontaan nañ torop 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 si initiative bi. Amuñu dara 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 rek loo xamante ne mën nañ ko ko wax lu dul jërëjëf. Te bu ñu amoon beneen baat tam boo xamante ne moo sut boobu, dañuy jël wax ko ko. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg, Yàlla ubbi gën ko ubbil buntu xéewal yi, incha Allah. Waa Forte N itam ñu ngi leen di remercier, di leen mentionner. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na ak suñu formateurs yi, ubbil nañ ñu, ah, macha Allah daal, tegaat nañ ñu si côté si suñu wàllu liggéey. Des fois di nga nekk si liggéey mais doo xam fi nga war a teg sa tànk. Des fois formation yi rek moo lay ubbil, moo lay tette. Waaw, def nañ ko, di ñaan Yàlla bu amatee daal, population bi ñu di si bénéficier wu, ñun ñëpp ñuy ñëw di uyu si genre formation yi mel nii. Am na solo, am na solo. Ku si teewul rek man loo xam, ku si teewul man loo xam solo bi mu am. Vraiment, encore une fois, ñu ngi remercier monsieur le maire bu baax a baax a baax a baax ak équipe bi yëpp, waa mairie bi yëpp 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 yëpp. Ñu ngi leen di remercier.
Waaw, man rek mënuma wax maire yi te beraluma nuyoo itam Ndak Diop. Waaw, Ndak, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax si taxawaay bi. Bu ma waxee Ndak tëgg wax monsieur le maire, tudd naa ñëpp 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 ñëpp. Vraiment ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen remercier.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyoo. Je me présente, man la madame Mbengue Adji Mariama Diagne, dëkk Yoff Mbenguène. Waa, di kontaan trop si initiative bii nii. Donc di remercier aussi waa mairie de Yoff, ñoom ñi ñu indil opportunité bii nii ba ñu mën a participer si lu mel nii. Donc di gërëm Baye Seydi bu baax a baax a baax, parce que bu ko neexoon mu ne peut-être ñii nii bokk nañ parti wala ñii nii bokkuñu parti, ndax man ku ma xam xam ma si parti bi ma bokk. Donc du lu may nëbb daal. Donc su ko neexoon mu ne ñi Pastef lañ bokk wala ñi fi lañ bokk wala fële, mais deful loolu, dafa boole ñëpp, ñu xam ne ñii ñëpp ay doomu Yoff lañu. Te genre séminaire yi, ku nekk mën na si bénéficier wu, mu ne pourquoi pas ma andi ko Yoff pour sama doomu, samay doom, maanaam pour doomu Yoff, samay frère, pour samay sœur. Donc daal initiative bi dañ si kontaan trop trop trop. Di remercier aussi waa Force N ñi nga xamante ne nii ñooy ñëw di ñu defal formation yi, ñu gis ci ay nit yoo xamante ne ñu xarañ, macha Allah, ah mën a accueillir nit, mën a toppatoo nit, ah gisoo si benn kanam boo xamante ne ni daal day déranger, ñu ouvert tamit, macha Allah. Question bu ñu am, bu ñu leen ko demandé, dañ ñuy tontu facilement, macha Allah. Ñoom tam ñu leen di remercier bu baax a baax a baax si lii ñu def yëpp. Man daal li ma siy wax daal bëriwul. En tout cas kontaan nañ trop trop. Tey ñaan Yàlla rek yii mu bañ fee gëj daal. Suñ ko mënoon di am ñun ñi artisan yi, dinañu arranger bi si lu bëree bëree bëri, si forme de formation bu nekk. Mais na fekk rek ñun ñi nga xamante ne suñ si ñëwee, bu ñu demee dañ am lu ñu yóbbu suñu kër yi. Donc daal ñu ngi siy ñaanaat, di leen tàllalaat loxo si côté boobu noonu, suñu gënee am yeneen formation yoo xamante ne dañ jàppale artisan yi bu baax a baax pour que développement bi si nii si Yoff, ñi nga xamante ne ni ñooy artisan, ñu gën leen xam, ñu dem a dem ba si kanam a kanam, maanaam ñu leen dégg daal partout dans le monde. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla, ñu ngi leen di ñaan yéen autorités yi daal pour ngeen gën a focus si loolu noonu, incha Allah. Ñu ngi leen di remercier, kontaan nañ, macha Allah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di remercier waat ñi fi ñëw ñëpp, di wax ne kontaan nañ lool ci formation bi ñu monsieur le maire defal, moom mi nga xamante ne ni amuñu fayam. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla suñ boroom yokk ko, defal ko li mu bëgg, mu eggale ñu fi ñu bëgg a eggale. Di ñaanal tamit formatrice yi, ñoom tamit Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Kontaan nañ lool, defal nañ ñu loo xamante ne ni ñun amuñu ko woon, amuñu woon xalaat bi, amuñu woon idée bi. Jëlee nañ fi ay xam-xam yoo xam ne nii daal mooy loolu daal, neex nañu daal. Dañuy ñaan Yàlla rek ñun tamit eggale ak suñu sago, di ñaanal ñëpp ñu fi ñëw, kenn ku si nekk li nga bëgg yaa xam, Yàlla Yàlla defal la ko. Khady Dione la, dama fàtte présenté wu, dëkk Yoff Layène, di couturière.
Alors, man la Momy Diop Ndiaye, donc consultante en marketing digital et entrepreneuriat numérique. Donc, depuis 3 jours léegi ñi ngi fi avec la population de la commune de Yoff, donc en partenariat avec la mairie de Yoff, donc Force N, parce que depuis 3 ans maintenant, j'interviens en tant que consultante avec mes collègues dans le cadre du programme Force N. Léegi dañuy joxe une formation en marketing digital pour la commune de Yoff. Donc ñu mën ci bénéficier les entrepreneurs de la commune, parce que qui dit entrepreneuriat dit méthode de vente, dit méthode de marketing. Donc durant ces 3 jours-là, li ñu def mooy jox nañ leen ay outils digitaux yu leen di permettre vraiment ñu mën développer seen business. Jox nañ leen aussi tout ce qui est stratégie marketing, en tout cas méthode de marketing, comment être sur les réseaux sociaux, comment être plus visible, comment mettre en valeur ses produits pour mieux vendre, comment fixer son prix. Parce que yooyu itam, c'est bien de créer un produit ou un service, mais c'est d'autant plus mieux de pouvoir savoir comment attirer son client, comment le fidéliser, comment vendre. Donc loolu yëpp ci wàllu marketing digital la, ñu di ko jox entrepreneur yi nga xam ni yi ñoo nekk ci commune de Yoff bi.
Donc c'est en partenariat, en collaboration plutôt avec Force N et avec la commune de Yoff. Merci beaucoup.